Amuñu benn wasila bu may Bamba, amuñu benn wasila bu may Bamba. Yaakaaruñu nag ku dul Yàlla. Yàlla moo di sunu borom, defuñ borom keneen ku dul Yàlla, defuñ borom keneen. Yàlla moo ñu bind, amal ñu.
أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم وإني أعوذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. افتح علي ربي زدنا علما واشرح لي صدرا وهب لي فهما. نبهتني فلتزد علما ومعرفة واجعل حياتي أجرا غير ممنون بأنواري وبأسرار لا إله إلا الله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وخدمه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Kon mbokki julliti, mbokki taalibe yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp, di màggal ñëpp, di jël nuyoo bi di ko teg ci loxo ki nga xam ne moom moo xewle ci bés bi, muy Baye Dioum Tina Bori Diall. Mu jël nuyoo bi tasaare ñu ko ci mboolem mbokki taalibe ak mboolem sang yi tedd yi nga xam ne teew nañ ci bërëb bi. Ndax mu mel ni lépp loo xam ne rek xeetu présentation la ci bés bi, dafa mel ni sëñ Mbay Seck def na ko. Sang Pa Cissé it moom bi mu ñëwee siyaar na ñëpp, bëgg na ñëpp. Kon ñu ngi delloo ci loolu rek di bëgge mboolem mbokki taalibe bi nga xam ne teew nañ ci béréb bi. Waaye ñu jël salutation spéciale wala remerciements spéciaux di ko teg ci loxo Cheikh Moussa Faye, sunu sang bi nga xam ne moom moo ànd ak délégation waa Mbour bi muy Ëhlu Lansar, ñi nga xam ne moom la Baye Dioum Tine ñoom la réserver léegi guddi Maam Cheikh Ibrahima Fall. Kon sang bi ñu ngi lay siyaar bu baax, di siyaar mboolem koo xam ne rek jóge nga ci diwaanu Mbour ak mboolem koo xam ne rek jóge nga ci mboolem gox yi. Comme ni ko sang Pa Cissé waxee, dañuy jàll ci li nga xamante ne bii mooy plateau spécial bi nga xam ne ñu ngi ci am ay invité yoo xam ne miin nañ leen ci jotaay yi, rawatina Ndar. Am nañ ci kàngam bu ñuy wax Alaaji Jibi Sey, donte da koy bañ. Waaw, macha Allah, nga xam ne moom it nekkatul ku ñuy présenté ci pays Cheikh Moussa bi. Ñu amaat fii beneen kàngam boo xam ne day nëbbatu, waaye Pa Cissé saa su ne da koy loxati, muy Baye Mamour Cissé. Ñu ngi leen di ziar bu baax. Xam naa sans plus tarder rek dañ leen di bàyyi ñoom invité yi ñu nuyoo. Bu ko defee ci nu mu gën a gaawee nag ñu door a jàll ci laaj yi. Sang Pa Cissé, bismillah. Wala boog Cheikh Mamour Cissé, kon bismillah nga présenté wu, boo noppee ñu jox Alaaji Jibi Sey en attendant Cheikh Mouride Wade di ñëw. Kon Baye Mamour.
Ñu nuyoo, dañuy bëgg a wax ci invité yi ñooy ñan, ndax c'est important ñi xam tey ñi ñuy invité ñooy ñan. Ñu wax tuuti ci seen statut wala boog wax tuuti ci seen biographie. Ku ci mel ne Alaaji Jibi Sey, ñu ci bëri tey ràññee nañ ko ci réseaux sociaux yi, ñii xamee ko ci média bi, muy def ay plateau ak ay waxtaan yu am solo, yor ay mbir yoo xamante ne c'est important ñu wax ko gars yi xam kii mooy kan. Ku ci mel ne aussi Cheikh Mamour, moom it wax dëgg Yàlla di sët ci Cheikh Moussa Sy ñamborom daaru am jaaruwaay, c'est important moom it ñu wax ci li nga xamante ne moom mooy biographie pour ñu gën a xam statut nit ki mooy kan. Donc sans plus tarder, loolu dañ koy jël jébal ko suñu sang bu ñuy wax Wolof Njaay, nga xamante ne turandoo mooy daara Wolof Njaay, mu jël kàddu gi wax tuuti ci ñi nga xamante ne ñooy suñu invité yi. Donc Wolof Njaay, bu dee yaa ngi dégg, mën nga fi jege si, ñu jébal la kàddu gi nga wax tuuti ci invité yi.
Yeeslu bu bir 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 ci kàddu yi, waaye tënk ko ci ndigal xakasa di wax nit li nga xamante ni tey ay kàddu la yu ñu war a wàccee jëm ci ñii ñi nga xam ni jëmm lañ yoo xam ni Yàlla daa dogal ñu ne ci biir kër Cheikh Moussa, waaye di ci liggéey liggéey bu am solo. Xakasa wolof nag day wax ni gaal moom lu mu fees fees war naa mën a yóbbaale nuyul ma suñu waa kër. Kon it wax ci seeni jaar-jaar xakasa amaana du ci wàññi dara. Kon buñ ko tàmbalee ci kii di Cheikh Mamor, dañuy wax ni Mamour Cissé la tudd, di doom ci Cheikh Adama Cissé mu Cheikh Moussa Cissé njambe borom daaru. Waaye nag day am solo ñu wax ni Jëmm la joo xam ni def na itte, def pas-pas, bàyyeekoo daaru ñëw Ndar gii, def fi ay ati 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 at ngir xam-xam bi muy dund. Lëlu na ci, majal na ci, tumuranke na ci, jaayante na ci ci biir toolu Yàlla bi. Amaana tey mun nañu wax ni askan yu bëri tey boo ci juddoo sant ca sant ba nga xam ni mooy santu askan ba, amaana ni dañ ciy judd rek nekkub sëriñ, waaye loolu dalu ko. Ngir fa ab sëriñ di jaar wala fa ab médecin di jaar bay opéré, hakka saa jaar na fa moom mii ba mat lim doon. Yàlla dogal mu jógewaat Ndar gi ñëwaat ba diwaanu Mauritanie ngir sàkku jiwaat xam-xam. Amaana ni ñëw na dëkk bu ñuy wax Nabaqiya, fa la ne woon. Bi mu ñëwee Mauritanie, man mii maa ko dalaloon. Mu daj ay coono, jóge Nouakchott ba kër Serigne Touba ga, jóge fa dem ba Boutilimit, jóge Boutilimit ba ni mu tàbbee Nabaqiya. Kon tey jëmm ji ku ko xool xam ni li Cheikh Moussa joxe jaral na ko, waaye xam-xam bii di leeru laa ilaha illallah ngir mu leeral ko ci ab njàng wala ci ab këyit wala ci ay téere, jaral na ko mu def lii lépp. Kon it baax na góor Yàlla yi xame ko noonu. Kon jàmbaar la. Dañuy wax doon sa baay, doon sa baay ko gën. Te doomu mbër ak wàlliyu buñ koy sukkal di ko raamal, maqaama baayam la, waaye maqaama bi ngay am ba jiite mbooloo yaa koy sàkkul sa bopp. Kon sàkku ji na ko. Kon sang yaaram, ñu ngi lay dalal di la tatagal bu baax a baax a baax Cissé Ngari. Hakka sax di fas yéene jublu ci Baye Jibi Sey. Baye Jibi Sey, ku ne xam na tur bi ñu koy wax Jibi Kamal. Et li waral Jibi Kamal gi du daa daaj ay ban bañ tuddee ko ko. Jibi Kamal nekkul électricien la bañ tuddee ko ko. Waaye Jibi Kamal gi daay saraa ci Yàlla ba ñu tuddee ko Jibi Kamal. Jibi Kamal gi mooy day wax ci Yàlla, di lukku jaam ñi ci Yàlla, di ko teg ci ay téere, di ko teg ci hadis, di ko teg ci alxuraanul karim ak xasida góor Yàlla yi. Te li koy firndeel mooy bind na ay téere ngir jaam ñi dëkk ci koñ bi, te xam ni ñii ñuy jox kaddu te bu nu tëb rek jox leen ay kaddu, ngir ñii di élément Cheikh Moussa yi, ñii ñu dëkkal fii suñuy gan ak suñuy dëkkandoo xam ni Cheikh Moussa amul como. Kii moo bind Masaalikul Jinnaan, soppi ko, bind ko ci wolof, yóbbu ko Touba, ñu reconnaître ko. Ba tey jaam ñi ñu ngi jàng Masaalikul Jinaan wa Maxaalikul Niiraan ci làkku wolof, muy Baye Jibi Sey. Kon Baye Jibi Sey mi moo créé institut islamique bu ñuy wax Iqra. Iqra nag ku ne xam na ni yonent bi dañ ni ko neel Iqra, xoj nañ ko, noot nañ ko, napp nañ ko, yëpp Iqra la Jibril wàcce. Waaye Iqra googee moom mu tàbbal ko ci ay ndaw, nekk daara boo xam ni internat la, yor fa ay xale, dëkkal leen, dundal leen. Nii mu toogee nii nekk ki nga xam ne mooy chargé de com bu iqra.com, nekk koo xam ni yàgg nañ koy gis ci télé yi, muy teewal leer gi di ko tàllal ci la amul sikki sàkk. Ndax damay wax ni Baye Jibi Sey laa xame ni ndeke xam-xam bi am na layal waaye am na leeral. Ñu bëre dañuy layal waaye moom day leeral. Kon Baye Jibi hakka saa bu ñu waxee loolu ci yow war na, ndax tey daan nañ dégg Cheikh Moussa bu waxee ba ci yàgg gestu ne ana Moussa Touré, hakka saa mu ni maa ngi nii, mu ni ko waxal. Kon kooku ku ne ci ronam boo waxee wàcc nga. Joom doomi ñay nga, duñ la ñaanal mukk rëy. Sang yaram ñu ngi lay siyaar, di la warmaal, di la wax ni ni nga mel ci Sénégal gii, mel ko niveau international, suñu sax nga, suñu ndam nga, ndamal pays bi nga, te kon ndamal Cheikh Moussa nga. Ñu ngi lay jaajëfal ci gàttal ngir amaana ni ndigal la lu jóge ci sëñ bi, mun ñu ko woon ñàkk bañ a wàcce. Ñu ngi tuub di yeslu bu baax a baax a baax ci kàddu yi, di jégaluwaat bu biir a biir sang yaram.
Jërëjëf Wolof Njaay, am na solo. Seede yi nga seede am na solo lool. Ñu ngi la ciy jaajëfal di wax ne dafa am benn aarif dafa wax ne mu ne tout habit, mu ne yére, mu ne toute parole porte l'habit du cœur d'où elle émane. Ibn Atala moo ko wax. Mu ne kàddu goo gis dafa sol mbubbu xol ba mu jóge. Kon yow lii nga seede ci Mamor Cissé, seede ko ci Yàlla Jibi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. رب أعوذ بك من همزات الشياطين Wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun. Bismillahi rahmani rahim. Wasalaatu wasalaam ala sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa ashaabihi wa qadimihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi din. Anta rahimu samadu rahmanu almu'minu almuhayminu almananu ikfil bala wa jumlatal wabai wa soxlal ahdaay kula daay. Kon mbokki jullit ñi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaare bu baax, tey ñaan suñ borom ñu ko baaxoo waxee rek, jataay bi yàlla nañ ko yàgg di fekkee, te it muy yokku ci saayir ak ci baatin ci barke Cheikh Moussa. Di tàmbalee suñuy kàddu ñaanal sang bi Seydina Aliou Cissé, xalifa Cheikh Moussa Cissé Ndiamé Daaru, yàlla na ko fi Yàlla yàggal lool te wéral ko. Mbooleem lu yéene ci liggéey bi, Yàlla suñu borom matal ko ba mu kawe njort ci barke Cheikh Moussa. Di nuyu di ziyaare bu baax rakam di ko fi teewal muy sëñ Modou Cissé, bàyyi ko ba daaru ak mbooleem sang yi nga xam ne ñoom la àndal, te buñ ci limee sëñ Maam Demba daanaka mën naa yóbbaale ñi ci des ñëpp. Di nuyu di ziyaar tey ndokkeel sang bi Cheikh Oumar Ndiour, ndax liggéey bii ni ko sëñ Baye Seck waxee ci ubbite gi, sëñ Dum ku ko xam xam ko ci yar, ku ko xam xam ko ci dal, ku ko xam xam ko ci yeewu, macha allah, ba Yàlla jagleel ko bis bu tedd bii nga xam ne ku fekkee dox bi sànq di nga gis ne lu rëy a rëy la. Benn borom xam-xam dafa wax ne ay jëf ñoo dàq wax ay wax, te it li nga desal ci ay jëf ay kàddu mënu koo mottali, waaye li nga matal sëkk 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 ci ay jëf ay kàddu mënu koo yàq. Mu mel ni kon jëf mën naa bàyyi xel lool. Kon dox biñ dox sànq jëf ju rëy la yoo xam ne nit mën naa bañ a teew ci tànt bi fii te jot ay kàddu yu leer, ay kàddu yu jub yoo xam ne jëf la. Mbooloo mi bàyyi ko fii sànq dem ba ci kër Cheikh Moussa Gële, yàlla na àgg ak jàmm, boole leen nax ñoom ñëpp jafe na de. Kon ku gis mbooloo mi ak baat bi nga xam ne moom lañ yëkkati muy baatub laa ilaha illallah, te niñ ko yëkkatee ci kaw noonu lañ ko yëgee di ko dund, di nga xam ne dara la. Kon ñu ngi ndokkeel bu baax sang bi Cheikh Oumar Ndiour ci liggéey boobu, te di ko jaare nag ci taalibeem bi nga xam ne macha allah doo xam ci pays bi ku ne gis na rafetaay bi, muy sang bi Cheikh Doum Tine, yàlla na ko yàgg taxawu ci barke Cheikh Moussa. Ànd koog nag mbooleem daara yi Wolof Njaay, waaw, muy daara joo xam ne wax dëgg Yàlla tur wi yéeme na lool, ndax aw làkk dafay lu am solo ci doomu aadama, te bokk na ci buntu yi ñu yàqalee lu bari mooy xañ ñu ko. Loolu nag jomb la, xëy na buñ demee bi ci biir waxtaan bi luñ ci mën a yaatal rek dinañ ko yaatal incha allah. Ba ci diine jii bëri na ci loo xam ne gàllankoor biñ ci am weesuwul lu dul barrière linguistique, mooy xam-xam li ko sori aw làkk la. Tey koo laajoon lu sëñ Tuubaa bind ci Masaalikul Jinaan mën na laa wax xaw ma ci dara, te boo xamee sax mokkal na ci ay bëyit. Bëri na ñoo xam ne seeni dënn wala nga ne seeni xel li ciy fanaan ci ay bëyit kenn xamul nu mu toll ci mokkal buñ ko mokkal, waaye boo leen laajoon lu ci sëriñ bi wax ñu ne xamuñ ca dara. Lan mooy barrière bi? Mooy dañ koo jàng ci arab mokkal ko, waaye dese nañ koo mokkal ci xam lan la sëriñ bi wax ci biir. Su boobaa buñ ko waree topp am gàllankoor, noo koy toppee? Loo jàng mokkal ko te xamoo liñ la wax ci biir, doo ko topp di. Te buñ la ko waxoon ci wolof yu leer di nga xam ne sëñ Tuubaa leeral na ci biir Masaalikul Jinaan nii la ñuy toppee sëriñ, sëriñ lii moo ko tax a jóg. Leeral la ci jàngoroy xol, leeral la ci àddina, leeral la ci gàllankoor doomu aadama diggante ak boromam, waaye nag ci arab la ko sotti. Boo déggul arab day mel ni ndab li mën nga koo gis waaye mënoo cee yor solo. Kon jegeel ko nit ñi ba ñu xam lan la sëriñ bi jàngale. Xadis yonent sallallahu alayhi wasallam nga xam ne mën nañ ne ci arab lañ ko bind, waaye bu ñu la ko tekki lu noo koy xamee dara doo ko ci xam. Alquranul karim dafa am bu tooy am bu wow. Bi wow koŋ suñ borom mi ngi ko wàccee ci yonent sallallahu alayhi wasallam mu jaare ci Seydina Jibril, waaye ci ay arab la dikk.
Ñun nag ay ajam lañ, du ñu ay arab, faaw ñu tekkil ñu ko. Buñ ko tekkil duñ ci xam dara. Moo tax bëri na lu waay weddi, ñàkk a xam képp képp moo ko ko weddi loo. Waaye bu amoon xam-xam te xam-xam bi moo xamee ko ci aw làkkam, du ko weddi mukk ci àddina. Yàlla waxu ko fenn te yow Yàlla ay kàddoom jote woo ci, kon bul gaaw weddi. Isa sam waxu ko fenn te Isa sam ay waxam jote woo ci. Lan moo tax wolof nga dégg, séeréer nga dégg, pulaar nga dégg, te xadis yi ngir nga dégg ko day aaja nga dégg arab, su ko defee ñu firil la ko nga xam. Moo tax xam-xam dafa mat a yitte woo lool. Làkk woo ko xamee nag baax na. Dañuy faral di jaawale sàkku xam-xam ak wut xam-xam ak jàng aw làkk, bokkuñu. Bëri na ne kuñ ne la sax borom xam-xam la ci suñu ay université wala borom xam-xam la ci wàllu làkku arab, fekk na aw làkk la xam, waaye ba léegi amagul xam-xam. Boo ko laajoon ban xam-xam a defar portable, xamu ca dara. Te tey fi jamono toll kéemaan la. Jamono fi mu toll ci intelligence artificielle, nga xam ne day am koy laaj mu lay tontu lu leer te doo ko gis, yu yéeme yéeme. Loolu fuñ ci toll ñun ci wàllu xam-xam, ndax dañ ñoo am kiiraay yu rëy rëy yuñ doxalee suñu diggante xam-xam, te làkk yu ca la bokk. Tey téere yi gën a màcc ci wàllu xam-xam mën nañ ko bind ci anglais, wala ñu bind ko ci français, wala ñu bind ko ci arabe, te suñuy waroon xam-xam waroon nañ ko mën a sotti ci làkk yi ñu xam, dana jàppandal lool. Fi mu ne koy wax wax ju ñaaw bëgg mu saf sàpp ci moom, doo jëfandikoo baatu français ndax du saf. Ndey ngay wax wala nga wax baay, doone papa, doone yaay, da nga koy diisal gan su ko defee mu saf sàpp. Bu dee séeréer, bu dee joolaa, boo ko waxee lu ñaaw ci wolof du saf sàpp di, da ngay jàng lam xam, su ko defee nga mën ko koo wax. Loolu nag dañuy ceexañ lu bëree bëri ci wàllu diine gi, ci wàllu àdduna gi. Moo tax ñi yeewu dañuy delluwaat ci seeni làkk, jàngee ci xam-xam, su ko defee mu gaaw lool. Waaye xale dana def lu mat 10 at wala 20 at ci bangi école, te bu génnee daanaka puso sax mënu koo defar. La ko def mooy aw làkk la jàng, waaye jàngul xam-xam. Loolu nag gàllankoor la lool. Ni mu amee ci wetu saayir bi, noonu la amee ci wetu baatin bi, mooy wetu diine. Faratay julli bëri na koo ko laajoon dara du ko ca xam, parce que xam ko dafa soree sori ba nga xam ne kéemaan la. Di nga jàng arab, fer ijji, mën koo liir, dem ci daara majalis ñu firil la ko, ngay soog a xam ne faratay julli nangam ak nangam ak nangam. Te fekk bu ñu ne woon faratay julli bi ci jiitu mooy yéene, ginnaaw ga nangam ak nangam, indi la ko ci farata yëpp ci làkki wolof. Xam nga ko, ki ko jàng ci arab li mu xam loolu nga xam rek. Waaye dañuy dugg ci yaras, mooy complexe ba nga xam ne li fekk jàng ko ci arab rek dañ naan la yow li nga wax wéru, yéen bi waxu ko parce que da ngaa wax wala fii arab laa wax, li mu doon wax ci arab maanaa la rek, bu la ko jàngale ci wolof nga xam ko. Xeeti barrière yii nag dafa bari lool. Su ko defee ñu ngi dugg ci waxtaan bi lu taxee na tàmbalee guñ, waaye liñ doon leeral rek mooy daara ji tur wi dafay tur wu sopp lool, ndax làkk wi daf ñoo neex. Su ko defee ñu ngi nuyu di siyaar mbooleem kilifa yi ñu bokkal jotaay bi, siyaare sëñ Mamoor, borom xam-xam la boo xam ne doyoon na moom sëkk sëkk ci waxtaanee lépp. Xam naa dañ koy bàyyi mu ñaw sër bi jébbal ko ñuy teewlu, ñun dañuy njàmbaas rek incha allah. Wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuhu. Cheikh Diouf, ñu ngi leen ndokkeel di la siyaar bu wér a wér wér.
Jërëjëf Alaaji Jibi Sey, moom expert en langue nationale, moom expert en langue nationale la. Xam naa incha allah dañ ko réserver ay laaj yoo xam ne exclusivement ci maanaam wàllum wolof yeeg yu demee noonu, incha allah xam naa dinañ ci ñëw. Kon sang ba balaa sang Mamour di ñëw wala mu présenté wu. Kon Cheikh Mamour Cissé nga présenté wu laata tout tànk yi di ñëw.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على دينه. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا. الحمد لله الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. وأشهد أن لا إله إلا الله البر الكريم الرؤوف الرحيم. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله ومن تبعهم بإحسان إلى يوم النشور. Ñu ngi wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk jullit yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar, tey di leen ndokkeel, di ñaan Yàlla borom bi subhaanahu wa taala Defal ñu tawfiq ak taysiir. Waaye di jël nuyu bi siyaar bi di ko jiital ñi nga xamante ni ñoo ñu jiitu, ku mel ni Cheikh Bokar Sarr jaar na fa, Serigne Alaaji Jibi Sey, muy sunu kilifa yi ak surafaaw yi nga xamante ni ñu ngi si kaw, di leen ñaanal Yàlla borom bi subhaanahu wa taala dëgëral leen, sàmm leen, aar leen ba li nga xamante ni moom lañ bëgg si ñun borom bi subhaanahu wa taala matale ko, wala boog liñ bëgg ci ummatu islam. Di siyaar waa jotaay bi yëpp. Su ko defee ñu ngi sant Yàlla bu baax, di ñaan Yàlla ñu tàmbali jotaay bi ci bismillahi rahmaani rahim. Lépp luñ fi wax mu nekk yiw, waaye lépp luñ fi wax mu jur mbaax, ak lu jotaay bi yàgg-yàgg rek borom bi subhaanahu wa taala gërëm ko bi barakati la ilaha illallah, barkeb Cheikh Moussa. Jërëjëf.
Macha Allah, Cheikh Mamor, nuyoo bi am na solo. Seydina Jibi Sey tamit xikma bi nga indi ci turu daara Wolof Njaay tamit am na solo, dégg nañ ko bu baax. Ñu ngi leen dalal jàmm bu baax baax baax, di leen wax dal leen ba yaa. Dañuy def benn parenthèse bu ndaw rek, may tout tànk daara Wolof Njaay di dugg si ñi nga xamante ne ñooy suñuy njaboot di sët sëtaat ci Cheikhouna Cheikh Bin Abou Diallo, ndax ñoom ñooy suñuy leer. Donc ñoom lañuy may ñu dugg si ànd ak ki nga xamante ne moo leen di jiite di Cheikh Mika Mbaye, di leen tete chaque dimanche ñu yóbbu leen daara ji ñuy répété ngir ñu mën a teel a xam li nga xamante ni mooy culture Cheikh Moussa Sy ñam borom daaru. C'est important te bàyyi bu ci nekk boo sañoon sa doom moo lay gën. Kon tout tànk yi jege si leen, bismillah.
Ñu am seeni wird, am seeni laskaar, am seeni naafile yoo xam ne borom tariqa ba moom la ko Yàlla suñu borom jagleel mu dëppoog njàngale bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ndax tariqa bu ñëwee jàngal ñu lu wuuteeg lislaam, kon kay tariqa bokkatul ci lislaam. Kan mooy kilifa diine? Kilifa diine boo xam ne dafay woo ñi ko wuyu si, yar leen, yéege leen ci yoon woo xam ne daf koy tàqat leen moromu jullitam. Amul, amul. Te léeg-léeg buñ gàttee xel boo xamee ñu yaakaar ne tarixa loolu ko tax a jóg. Man damay woote woo ne taalibe diw laa, te ànd naa diw mu yar ma yéege ma ci melo woo xam ne mënumaa ànd ak keneen koo xam ne bokkuñu sëriñ. Te suñu sëriñ si ñoo bokk sëriñ. Dama ne suñu sëriñ si ñoo bokk sëriñ. Nañ ko xool ñun suñu biir rek, nga xam ne ñoo bokk Cheikh Moussa Cissé Ndiamé Darou. Kon suñuy sëriñ ñoo bokk benn sëriñ muy Cheikh Moussa. Loolu tax dañoo tàqarle. Kum tàqarle ci kuréelu Cheikh Moussa, li Cheikh Moussa def ci yow yëgoo ko te mi ngi jaare ci sa sëriñ. Boo ko yëgee du la tàqarle kenn, xattaa dafa bëtt sa kuréel sax, parce que suñuy sëriñ ñoo bokk sëriñ. Boo ko tàllalee ci yoonu murit, Cheikh Moussa ñi bokkal kilifa gi di Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul, buñ bokkee tàllal liñ tàllal fu ko waay mun a naanee, buñ bokkee daje joxante loxo. Boo ko tàllalee mu dem ci alayhi salaatu wasalaam, mbooleem turuqu suufiye yi ñoo bokk benn kilifa muy yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Amul kenn ko branché feneen furul ci yonent bi. Kon courant benn la. Kon ñoo war a bokk liñ yëg, ñoo war a bokk liñ xam, ñoo war a bokk ni ñuy dundee. Waaye nag gàllankoor bu rëy daf cee am, daa bëri ñu wuyu si te la leen tax a wuyu si xamuñu ko, la leen tax a wuyu ji jotuñu ko. Mën nañ doxee doxin woo xam ne lu sosu la. Moo damay faral di wax ne cosaan ak cosu bokkuñu. Cosaan ak cosu, cosu mooy loo xam ne dafa sosu ginnaaw ga te bokkul ak cosaan ak a wuute. Dafa bëri ñoo xam ne cosu lañ topp. Loo xam ne kilifa gi ñëw na woote lu leer, woote lu jub, te mooy yar jaam ñi, yéege leen, delloo leen ci Yàlla. Moo da nga dégg Seydi Hadji Malick bind ci Faakatu Tulaab ne fa turqu kulluhum ila rahmaani muusilatun maslakatun yaa jaani. Mooy tariqa yëpp fañ jëm mooy ci Rahmaan. Rahmaan mooy suñ borom. Kon tariqa li nga tax a jóg mooy yóbbu la ci Yàlla. Tariqa yëpp nag fa turqu kulluhum la wax. Tijaan ak xaadar ak laayeen ak naqshbandi bu mu mën a doon changé yar ki ko wuyu si yéega ko ba mu àgg ci Yàlla mooy li ko tax a jóg. Léegi nag soo bokkee kii topp Cheikh Tidiane, kii topp Sëñ Tuubaa, kii topp Seydina Limaamu, kii topp ku mën a doon ci tarixa yi, bañ bokk àgg ci Yàlla, ndax ki ñu àgg du kenn, ndax ki ñu xam du kenn.
Ndax ki ñuy sàkku ngërëmam du kenn, Yàlla nag fan la gërëmee tàqarli ko. Nga jaar nii jàpp ne ku dul yow yaa ko gën, nga jaar ne jàpp ne ku bokkul ci yow dara, lu ko gën di njuumte amul. Kon Yàlla mbaaxam gi sew lool, tuuti lool. Wala Cheikh Moussa mi dégg danaan wax ne dara Yàlla xajul fenn, dëkkul fenn, saxul fenn. Foo ko tënk rek mën naa xëy tinkeeku. Mi ngi mel ni koppar rek, daj ko ci diw, daj ko ci diw ba muy jël ay 100 000 ak 500 000 di la jox, ba nga yaakaar ne fu dul fii xaalis ballewu fa. Am na ku yore milliard te liggéeyee ko feneen te yëgul ne sa waaja yor na dara. Te boo ko jege woon sax mën na laa doon lu la sa waaji joxul. Boo koy wax di ko ko fàttali mu jàppale ne ci li nga koy woo dafa compliqué. Dañoo war a siyaare, joxe addiya, tuddee doom, bayi tool. Waa léegi ngir la lii daa am lu war a jur. Damay faral di wax ne ki joxe njëg xanaa war naa yóbbu marchandise, waaye xëy si tey joxe njëg, dellu siwaat joxe waat njëg, dellu siwaat joxe waat njëg, marchandise ñu ne la yow man a xiyaam te yow fii ngay joxe njëg li, xel nangu na ko. Demal ci boutique bi rek teg fa 5000, teg fa 15 000, teg fa 20 000, boutiquier bi naan la yow man xiyaam laa lay jox marchandise bi, ku ko nangu? Yow fii nga soxla lu faj sa xiif, fii nga soxla lu faj sa mer, yow nag ñu la koy dig foo xam ne foofu moom loo liggéeyul fii boo yaakaar di ko fekk da ngay nax sa bopp, wala na ko fay fekkee du la neex, fii lañ koy liggéeyee. Su ko defee nag tuddee doom geeg bàyyi tool geeg fonk kilifa yi di leen xàddiyal, dafa am luñ teg suñ loxo mu gën foofu lañ yoroon te muy jur tawfeex ju rëy di lijjanti suñ diggante ak suñ borom ba mu mel ni war a mel, suñ xol seet dañ ñu àddiyal leen. Moo tax Cheikh Moussa daan wax ne joxe ñett la: maye, sarax ak addiya. May ku la neex, sarax koo tane, addiya ki la yóbbu ci Yàlla. Boo ko déggul mais demal ci sëriñ siy faj yaram, moom da ngay joxe addiya soo koy dugg, boobu gën a doy waar. Ku ci seeti ophtalmologue nga xam ne bët la ñuy faj te mën naa bañ a wér, wala nga seeti cardiologue te xol lay faj te mën naa bañ a wér, te xol bi muy faj xol bu taq ci yaram la, bokk la xol bi nga xam ne moom la Yàllay xool. Xolu saayir bii lu mu wér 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 di pompe deret ji ni mu ko war a pompe, gis nga xolu baatin bi su melul ni mu war a mel, xol bii lu mu pompe ca lam koy pompe kufru la, ca lam koy pompe shirku la, du la jural dara. Te bu feebaree nga faju ko. Te da ngay joxe addiya, léeg-léeg consultation ñu ne la 50 000, consultation 30 000, IRM cent nangam mille, nu ñuy def ñuqi joxe. Léegi waa ji sëriñam yóbbu ko ci Yàlla ba mu àgg ci Yàlla, mu ñëw siyaare ko 50 000, siyaare 1 million, ñu ne waa ji dafa xër, daa ëppal. Lii mooy fanatisme. Yow li ngay def ci docteur Saayir bi lu mu doon? Ak feneen ak feneen ak feneen di génne di ñuqi, léeg-léeg nga joxe saw ñàkk, am ko wax day joxe bakkanam sax. Dégg ngeen fi barsa wala barsaq ngir lan? Dërëmu àdduna rek, pas-pas bu doy waar. Kii nag soobu tarixa ngir ñu yar ko, yéege ko ngir mu àgg ci Yàlla, am ku Yàlla may xam-xam bii. Te am na nag jamono bi ngay gëstu mécanicien jeexal ci sa lépp ba oto bu paane nga mën koo dépanner. Kii di gëstu bant ba ko soxla lal mu mun la koo daajal daaj bu yéeme ba nga yëkkati alal jox ko. Am na koo xam ne booba ma nga ca daara ja ñuy yar di tàggat di yéege di ko xamal ci xam-xamu ruuxu doomu aadama nan la ñuy soppee ay yëg-yëgam ak i pas-pasam ba nga xam ne bu lay dikkal mën naa dëng lool, tilim lool, jubadi lool, ñàkk yar ak i teggin lool, nga xam fan ngay jaar ak moom ba mu am teggin, nekk ku jub, nekk ku dal, nekk ku teey, nekk koo xam ne bu la Yàlla nattoo woon safaan ba nga lebal ko ko, moom doo fekk ci moom safaan bu mu lay delloo. Fii dañ fay jaar ak nit. Sëñ Tuubaa daan na ko misaal ci wurus wu ñuy soog a gas. Sëñ Tuubaa nee na wurus wu ñuy soog a gas, ku ko yóbbu ca marché ba kenn du xam lu muy nuróol ba di ko fàggu. Waaye boo ko jaaralee fi nga ko war a jaarale, ci tàpp ko, ci dóor ko, ci lakk ko ba mu mel ni war a mel, léeg-léeg du jar sax ngay dem ca marché ba, yow buñ la yëgee dañ lay fekk si ngir fàggu. Mu am valeur lool, di jar lu diis, waaye xoolal biñ koy soog a gas. Loolu mooy nit koo xam ne bim juddoo gane jamono fam yemoon digganteem ak boromam fa la fas yéenee des di yem ba faw. Soppeeku daa war am. Daa am genn góor gu mas a toog ak ay sëtam. Sang bi Cheikh Moussa Touré daan na ko faral di waxtaanee lu bari, ne leen samay sët ngeen naam, waaye bis ni ki tey na ngeen yëg ne juróom-ñaari at la am. Mu jaaxal sët yi lool, maam noo mën a jur am juróom-ñaari at te yaa jur suñuy baay? Mooy leen wax ngeen dëgg de, nur na lu yéeme lool, waaye damaa seetlu ne bi ma yëgee Yàlla ak léegi ci juróom-ñaari at la toll.
Jàpp na ne lim dund te yëgut Yàlla du dund. Te wallaay dund goo xam ne borom daa dagg boromam teg na le di wéy ci bakkanam, ku ko jàppee dund dundoo yow. Masalu lazi yaskuru rabbahu wa lazi laa yaskuru ka masalil hayyi wal mayiti. Li yéen asasam moo ko wax, nee na kiy tudd Yàlla di jaamu Yàlla di sellal digganteem ak boromam, buñ ko doon misaal ak ki ko deful, dafa mel ni misaalu ki dund ak ki dee. Nit ñi yëguñ ne am na ñu faatu te gën a dund ñoo xam ne ñu ngi ci kaw suuf sii di dund. Am na di li nga tuddee faatu am na ku ko def, te yow mi jàpp ne yaa ngi dund moo la gën a dund. Bis bu set liy dikk ci kontam kenn xamul nu mu toll, te ni mu amee ci saayir noonu la amee ci baatin. Am na ay woykatu démb yoo xam ne ba tey ñi ngi liggéey alal ju bari, te ci caaxaan lañ koy def di. Ba tey jii ñi ngi liggéey alal ju bari joo xam ne am na kuy dund di xëy ci marché bi suba ngoon guddeeg bëccëg, li muy am at ki yéen koy liggéey ci benn fan. Te li ñuy wax dee def na ko ci saa yi, ñaar ñi ku gën a dund. Mais nii la mel ci baatin. Am na koo xam ne li ñuy wax bàyyi koo fi, bàyyi koo na fi naam, doo ko siyaar ci saa yi mukk mukk, xanaa siyaar ci baatin. Te bu bis Yàlla tey bii kontam digganteem ak boromam mi ngi dolleeku yiw, di dolleeku xéewal, di dolleeku ak mucc, di dolleeku ak jege Yàlla. La ko def mooy def koo jëmbat ci jaami Yàlla yi, bàyyee leen ko ñuy def lu baax di ci góorgóorlu, te ci moom la bàyyi ko. Ku ci jiitu yoon station amul. Ak mag ñi defoon ci ñoom baax, ñooñoo jottali ko, ñooñoo jottali ko bis Yàlla tey bii. Kon ñun nañ dékk suñ ndab, fas yéene ñu mel ni ñu fi bàyyi ko, te bàyyi ko wuñ fi, waaye ñu bëri yëguñu ko. Compte Wave bi yaa ngi bëgg mu dolleeku, compte Orange Money bëgg mu dolleeku, compte bii dox sa diggante ak sa borom nag di la teral yow mal xiyaam, di la teral barsàq, fan la ñuy jaar ba muy dolliku? Te mën naa bàyyi xel compte bii bu la neexee bu la naqar di ko fi bàyyi, te saa su ne yaa ngi xëy ci lu ko dolli. Ba ngay fekki nag te moo lay teral, mooy baaxal sa diggante ak sa borom. Compte bii fu ñuy jaar ba koy duy saa su nekk, donte faatu nañ, jëmm jéeg ruu gi tàqarli ko, waaye bàyyi nañ fi xam-xam, bàyyi nañ fi mbaax, bàyyi fi yiw, bàyyi fi njaboot goo xam ne ña ngay doxal loola mu ñuy fekk fañ ne. Parce que dugg ne dee na rek jeex na. Bu doon dee na jeex na, kon jarul ñuy ñaanal benn néew, waaye ñiy ñaanal néew yi xam nañ ne am na fu leen Yàlla làq ñu fay dund. Te buñ demee ci tarixa yi ci lii lañ ñu war a yee ñu xam ko. Waaye dañ fiy teg lii dugg ci combat de lutte boo xam ne kenn xamul lan la. Sama sëriñ mooy diw, sama sëriñ mooy diw, moo gën sa sëriñ, gën sëriñ fu mu amee njariñ. Yow fexee nga gën. Suñ tarixaa gën a gaaw, suñ tarixaa gën a neex, suñ tarixaa gën a baax, loolu Yàlla na feeñ ci yow. Ca lay amee solo. Bu gënee gaaw ndax àgg nga, bu gënee neex ndax soxol baa ngi féex saa su nekk ba nga xam ne naqar su bëggee dugg du am place. Te boo demee ci tarixa dajeeg sëriñ bu mat sëriñ, dina teg sa loxo loo xam ne gaawaay ba dana feeñ lool ndax di nga xëy àgg sa borom. Neexaay ba dana feeñ lool ndax naqar bu bëggee dugg sa xol du sotti ndax dañ koo ñàkk. Leeru Yàlla nekk ci biir nga yëg Yàlla di ko dund. Bu ñu ne woon suba la yow man xiyaam, looy soppi ci sa dund du am. Yaa ngi dund tawféex joo xam ne jàngoro du ko yàq, ñàkk du ko yàq, natt du ko yàq, parce que xam nga ne bunt la bu la suñu borom di jaarale ngir yokk sa maqaama, defar sa lépp, du la fi metti, du am di. Su ko defee nag boo fi nee ñukk lii, Yàlla xajamal sa dund. Wala takunu kallazina nasullaha fa ansahum anfusahum ulaika humul fasiqun. Yàlla nee na bu leen mel ni ñi ma fàtte, ku ma fàtte ma fàtte loolu sa bopp. Ak a xarañ, dagg nga Yàlla ci sa dund, mu dagg la yow ci sa dund. Yàlla dafa lëkkale boppam ak yow, boo ko bàyyee bàyyi sa bopp, bu la neexee ak bu la naqaree. Neexut a dégg nag, nan ngay bàyyee Yàlla bàyyi sa bopp? Dafa am koy jaawale sa bopp te du yow. Mooy yaram wi. Boo lekkee ba suur rek daal na ay waay suur naa waay, fekk ne boo faatu woon jamono jooju yow dem nga. Biir bi li nga ci yëgoon ba ne suur naa, fii la fii nga ko bàyyi yow, yóbbaale nga ko, yóbbaale woo ko de. Bëri na ko ne suur naa te fekk ne ak a xiif, bëri na ko ne màndi naa fekk ne ak a mar. Yaram wi la duy, yaram wi la duy, te bu faatu woon bàyyi fi yaram wi ak lekk gaag naan ga lépp, boo xotti woon biir bi fekk ko ci. Nañ dem ci xar yi ñuy rendi, xar wuggu ko léegi wala nga jox ko mu lekk léegi nga rendi nga xool xar bi dem na, leer na ne xar mi dem na. Waaye léegi li nga ko wëggee anam, xottil biir bi nga xool, léeg-léeg nga fekk ko ci wala mu doon ñefe rek, fii la ko bàyyi. Léegi moom anamu moom xiif na wala mar na? Bi ngay dem noonu de da ngaa xiif wala da ngaa mar? Gis nga tàqarle gii li fekk defuñ ko lu bari du leer. Faw nga tàqarle yaram wi ak ki ci yaram wi di nit piir nga xam ne mooy faatu ci biir kër gi, la Yàlla làq ko ci barab boo xam ne mooy barsàqam, mooy bàmmeelam. Bàmmeelu yaram ak bàmmeelu nit bokkuñu. Moo tax benn borom xam-xam mi ngi weddi laaj ci bàmmeel, ma ne ko déedéet, njuumte la.
Laaj ci bàmmeel ak am da ngay leeral kay luy bàmmeel. Bu ñu yaakaaree ne laaj ci bàmmeel mooy fi ñuy denc yaram yi suturaale leen foofu leen, ku yaakaar ne foofu la war ngaa xam ne juum nga. Te ñu bëri yaakaar nañ ne foofu la de, du foofa. Maa ngi wax bu yàggul ne bëri na foo xam ne almer la woon démb, tey boo demee immeuble nga fay fekk. Bi ñuy gas lañ fa fekk mooy ay yax yu fënëx képp. Bu fekkoon fa la ñuy branché racole yi, fa la ñuy laaje, kon kay ku wàqi fekk fa waaja. Waaye yow mi ko fay denc xam nga ne boo fa dellusee doo fekk dara, waaye lan fay fekk it day woyee loo fi dencoon na te tàmb naa yàqu. Bu dee ko Yàlla suturaal mën naa bañ a yàqu, waaye doo fekk kuñ dëj di ko laaj, te laaj a ngi am de. Yunti saa moo ko wax, wa yasalaani kullu maytin qubira an xatti tawhidin wa man lam yuqbara. Sëñ Tuubaa wax ci Mawaahibul Quddus, néew su amee bàmmeel ak su amul bàmmeel danañ ko laaj ci dëggi dëggi tawhid, nu mu defoon diggante ma borom. Te bu ñu yaakaaree ci bàmmeel yi lay xewee, am na ñu amul bàmmeel li, am na ku lab ci géej gi ku gis néewam, ku gis bàmmeelam, te laaj nañ ko fuñ koy laajee. Am na koo xam ne daa lakk ba jeex tàkk, looy denc doo ko gis. Am na koo xam ne daa daanu ci kàmb goo xam daa lakk ba jeex, ci ana bàmmeelam. Léegi ndax tax na nga bañ a gëm ne danañ ko laaj? Fuñ koy laajee? Fiñ denc yaram yi ak fi Yàlla di làqal boppam nit ñi bokkuñu. Sëñ Bay Jaxate am na lu mu ci wax lu am solo, moom la ñuy daanelee. Defar sa xol bi ba sa xol bi leer leer rek a melax, moo gën di wut néeg ak sàkket yu fatt tarek. Mu tekki ne ña dëkke woon taaxi kaw tey jëf lu bon, ñi ngi tey ci sëg yi ñuy cawi yar, foo tollu dégg fara. Ña dëkke woon taaxi kaw tey jëf lu bon ci biir taaxi kaw yooyu leen, sëñ Bay Jaxate nee na ñi ngi tey ci sëg yi ñuy caw ay yar, foo tollu dégg faraj. Sëg yi mooy fan? Kàddu gu leer guy wane ne fiñ denc yaram ak fiñ denc nit ñi bokkuñu. Nit leer la, leer lay dundee. Leer gi nit di dundee nag moom lañ tànk ji ci tariqa suufiye yi. Waaye ku ko tànk ci ku ko am mën nga koo am, waaye ku ko tànk ci ku ko amul soxla ko ni yow foo koy jëlee? Laaj 20 ku yorul juróomi dërëm, bu la ko joxee da koo luxus. Te yor Yàlla amul luxus de, yor joxe képp la, yor joxe. Boo yor na doo joxe dara. Cheikh Moussa mi yor dara dana woon ku ma jox sa bopp te bàyyi ma sa bopp dinaa la yóbbu ci Yàlla ba nga yëg. Dara ji nag tëggul ko ci moom, da koo jëlee ci sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa jëlee ko ci alayhi salaam. Am na koo xam ne feneen la jëlee, ku ne ak fa nga jëlee. Buñ bokkee jëlee menn mbir mi te daje, buñ waxtaanee jubóo, buñ waxtaanul sax jubóo di. Parce que lu tax nekk mbindeefam Yàlla rek kàddu la. Moo tax Baye Serigne Ndiaye Yàlla na ko Yàlla doon leer te gërëm ko. Daraan wax ne boo xasee bëgg Yàlla kenn képp ngay bëgg, waaye sañatoo fee bañ kenn. Bëgg Yàlla gu wér moom Yàlla képp ngay bëgg. Leneen loo bëggaat ba bëgg koo boole ci biir Yàlla ji foo koy jëlee? Amut. Leneen loo fi bañ ba bëgg koo génne ci Yàlla ji foo koy fekk? Yàlla képp ngay bëgg, waaye doo fi bañ kenn. Rawatina nag koo xam ne yéen a bokk lislaam ji, bokk ersa bokk lépp ci biir ak ci biti, ndax xel nangu na ko. Ñoo bokk benn yonent, bekk benn Alxuraan, bokk benn xibla, bokk sàrt yu ñu sàttal ne al muslimu man salima muslimu yadi wa lisaani. Yéen saa sax nee na jullit piir moo ko xam ne ay bokk jullitam mucc nañ ci aw làmmiñam, mucc ci ay yoxoom. Kon jullit bu loree moromam ci làmmiñam wala mu lor ko ci loxoom, war naa xam ne li naan dawra islamiya génnee na ci boppam. Fan lay jaar ba du yàq, fan lay jaar ba du defante, fan lay jaar ba du bañ benn mbokku jullitam. Kooku nag ak yéegee akuk àgg moo koy may. Su ko defee mi ngi noonu, Yàlla nañ ci Yàlla defal dégg, Yàlla fayal ñu Cheikh Moussa, ndax lii yombut de. Tantub Yàlla Yàlla ñu ne tàkkusaanu sëñ Babacar, guddig maam Cheikh Ibrahima Fall, Cheikh Moussa moo ni yare. Benn waaye waxtaan naag moom ne ko cey Baye Fall yi bëgg am fu mu jëm. Cheikh Moussa ne ko bu ci sori, ndax sori wuñ la. Mu ne ko Baye Fall nga. Cheikh Moussa ne ko Baye Fall la. Mu ne ko kon doo julli. Cheikh Moussa ne ko du ma sëlmal, du ma sëlmal la ko wax. Baye Fall du ñàkkaa julli, Baye Fall ñàkkaa sëlmal la. Te yaakaar naa ne ñàkk a sëlmal moo gën a jafe foofu du julli di sëlmal. Ki daa dégg Yàlla de. Nga xam ne boo xasee ba àgg rek koo xool gis sa bopp, waxuma sax nit, waaye lu dul nit sax boo ko xoolee gis sa bopp. Doo sañ a lor xar, doo sañ a lor garab, suuf si sax booy dox ci kawam yaa ngi koy dox ci weneen, parce que xamoon ne yéen a bokk benn borom bi leen bind.
Def suuf si suuf, def garab gi garab, def yeneen bindee fii liñ doon def leen ay nit. Te Yàlla sàkkul lum fi gërëmul, sàkkul lum fi soxlawul, sàkkul loo xam ne wax dëgg Yàlla am na fu mu ko àgg. Kon boo bëggee Yàlla te muy dëgg, li Yàlla bëgg ba bind ko, da nga ko bëgg ngir Yàlla. Lii kese la. Te Cheikh Moussa lii la def ci ñun. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf Baye Djibi, mu mel ni kamaal gi daa gën a leer, leeral bi am na solo.
Laaj la boo xamante ni moom la ñu miin a laaj, muy lu jëm ci tasawuf. Fan yee maa ngi dégg benn waay di ko laajte, mu ne nan la nit ki mën a waxee ashadu an la ilaha illallah, ashadu anna Muhammad Rasulullah, taxawal julli, natt asaka, bu amee paas da màkk, mu wëlbatiku di soobuwaat ci weneen yoon bu ñu tuddee tasawuf. Mu ne waaw, léegi tasawuf moom ban dayo la am kon ba nit ki mën a nekk julli ba pare duggaat ci yoonu tasawuf? Xanaa nekk julli rek dafa doy doy. Mu nekk loo xamante ne mat a bàyyi xel la. Damay faral di wax ne gis nga ci seede yooyu yëpp ba dugg ci diine islam bi bañ ko woowee ab julli, dafa mel ni ku jóg dox. Gis nga bi mu seede loolu, dafa mel ni ku jóg préparé waaj pour jëm ci dëkk. Dëkk boobu mu jëm, yoon bi dafa lëndëm, dafa am ay agresseur, te foo mu am sécurité boo xamante ni ñoo ko yóbbu ba mu àgg ci dëkk. Dayoo tasawuf loolu. Léegi nag su ko defee, boo bëggee dem yow kese du sotti, boo toogee fa nga bëgg a jëm doo fa yegg. Moo tax nit ki di jug di wuti sëriñ pour soobu ci yoonu tasawuf. Agresseur yooyu nag am na bu feeñ, am na bu nëbb. Bi feeñ bi mooy, xam nga ki génn këram di wuti sëriñ, bàyyi na fi nit, bàyyi na fi mbokk, bàyyi na fi xarit. Kon kii lan moo ko tax a jóg? Mooy sàkk suñu borom, mooy sàkku Yàlla. Léegi nag fi mu jógee di sàkku Yàlla, mën na dajeeg sëriñ boo xamante ni du waaja, mën na ko nax ba mu jébbalu ci moom, mën na yàq pas-pasam, agresseur banque. Kon boobu mooy bu feeñ. Moo tax léegi nit ki pas-pasam mën na wér lool, waaye tamit jaxasoo moo koy yàq ba nga xamante ni lam doon wut du ko am. Bi nëbbu mooy mën nga wuti sëriñ ba am ko, di jëf lu baax, di ko wax, nekk ca te fekk mucc ko. Gis nga seytaane dafa am njaboot, njabootam yooyu ku si nekk kam soxla moom la lay yebal. Gis nga lu mel ni soxor, lu mel ni iñaan, xeeti jikko yi mbooloowu seytaane la. Su ko defee nag da ngay jug di def lu baax, am kenn ku ñëw ne la toogal, ni ko Sëñ Tuubaa waxee si Masaalik, bul dem, da ngaa sonn. Daayira sax mën nga jot mu ne la toogal, da ngaa sonn. Programme mën na jot mu ne la da ngaa sonn. Mën nga jël sa alal di ko joxe mu ne la déedéet, am na fu mu la xaj. Nga xeex ak moom ba gañe ko, bi nga jógee di jëf-jëf ji mu dellu ñëwaat na la gaawantoo. Te ku ne xam ne ne jëf ju baax dañ ko gaawantoo, dafa ànd ak sell, dafa ànd ak teey. Bi nga xeexee ba gañe ko si jamono joojee, bi nga ko jëfee ba pare mu ñëw na la gis la. Moo tax mucc si dafa jafe, du la bàyyi ba kere ngay mucc, mën na la galgal. Da ngay jug di jëf mu ne la bàyyi, nga koy jëf mu ne la gaawantoo ko, nga jëf ko ba jëf ji baax mu ne la ngistal. Moo tax may faral di wax ne jëf mën na mucc ci nit ñi te ñu mucc suñu borom. Nit ñi li feeñ lañ mën a gërëm, waaye nag fekk la ko yàq ci biir la, garab gi la ko yàq seren ba la, ci biir suuf la ne. Waa ji mën na jëf ñu ne ko jërëjëf, fa la jëf ji yàqu, parce que yëg na boppam. Su ko defee nag gis nga ñooñu nga mucc si ñoom, tasawuf ci loolu lay gunge. Da ngay dem ba bëgg yëg sa bopp mu ne la déedéet, du yow de, suñu borom la. Su ko defee nag da nga koy delluwaat suñu borom mu Yàlla. Moo tax Seex Abdou Khadre Jilaani dafa mos a dajale mbooloom. Bi mu leen dajalee mu ne leen bool bi de toggoon nañ ko ba mu ñor, ñu dugal ko ci saal bi, muus mi ñëw ci saal bi lekk bool bi ba mu jeex tàkk. Ñenn ci mbooloo mi dégg kàddu gi, ñenn ñi dégguñ ko. Loolu nag liñ fay jàngale mooy nit ñi nañ bàyyi xel. Gis nga kuréel boo wute, kuréel boo gis nit ñi dañoo wute. Su ko defee nag am na si koo xamante ni boo ko bëggee jàppee kuréel gi dafay sonal sa bopp. Gis nga Yonent bi alayhi salaatu salaam mooy suñu Gis nga, donte mooy gën ci mbindeef, donte mooy delluwaay suñu kilifa yi, njabootam am na si ñoo xamante ni nam bëggoon ñu mel meluñ ko. Abdullah ibnu Ubay ibnu Salul jàng nañ ko, muy naafiq bu mag bi nekkoon ci biir mbooloo te mënu ci dara. Loolu nag li ñu fay jàngale mooy léeg-léeg nga gis nit ñi wane dara ci yoonu murit wala ci yoonu tijaan wala ci yenn ci tarixa yi, yenn jëf yoo xam ne da ngay xam ne lii safaan la, ñu ne la tarixa bi lii mooy fondation bi, fekk njumte la. Lu yonent bi muccut, Sëñ Tuubaa mënu ci mucc, keneen ak keneen mënu ci mucc, ba ci Cheikh Moussa mii ñu am. Xataa tey Mamour Cissé, sëtu Cheikh Moussa la, doomu Sëñ Aada la, tey bu génnu ci biti mu topp bakkanam jëf dara bu mu tax ñu ne Cheikh Moussa la, Cheikh Moussa mucc na ci loola. Loolu nag lu mat a bàyyi xel la, kenn du ci mucc. Yonent Yàlla Nuhu amoon na doomam joo xamante ni kenn du ko àtteeg moom, yéeféer la woon. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la, boo leen ñuy jëm kilifa yi ñu bàyyi ci xel. Gis nga kuréel boo dem am na si koo xamante ni boo ko tuddee rek ñoom ne waaw kay, waaye am na koo xam ne boo ko tuddee ñëpp taf seen gémmiñ te ñoo bokk même sëriñ. Yàlla njabootee noonu. Su ko defee bi Cheikh Abdou Khadre Jilaani waxee loolu, ñenn ci mbooloo mi di jooy, ñenn ñi nag waaw ne waaw bool bu ñu dugal ci saal togg ko ba mu ñor, dugal ko ci saal bi ñu lekk ko, lu si jar jooy yu métti yi. Cheikh Abdou Khadre Jilaani ne leen déggu leen de, ñam wi mooy jëf ju baax, saal bi ñu ko dugal mooy xol bi, muus ma fa dugg ba lekk ko mooy gis sa sala gaa yi ña ñoo jooyu toon mu jiiti jooy. Mu ne leen jëf danañ ko togg ba mu ñor dugal ko si xol, muus ñëw dugg yéen ñi lekk ko mooy lan, mooy gis sa. Moo tax mucc si dafa jafe. Su ko defee nag tasawuf moom danay gunge ba ci monde bii, mooy fexe ba nga mucc ci loola, ba mucc si muus mi, mucc si agresseurs yi nga xamante dañuy gàllankoor nit. Moo tax waa ji dem ci suuf ba nekk ba ci biir, ba ci dernière caisse mu daanu. Moo tax Sëñ Tuubaa ne bu ko seedeel kenn fekk ruuxu gi ak jëm gi tàqali ko, yoon woo yeggagul lu ne xaj na si. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Su ko defee nag tasawuf dafay ñëw gunge la ci loola, ci tolluwaay yooyu. Tasawuf dana yóbbu ci damay jëf kama amarani laa, doo jëf kama raaytu naas yafaluuna. Da nga koy gis, damay jëf ngir Yàlla mu digal ma jëf, waaye du ma jëf ngir nit ñi, ma nit ñi laa gis ñuy jëf ma jëf. Am na si koo xam ne balaa jëf rek nit ñi wax. Am na si koo xamante ne balaa joxe alalam foo mbooloo taxaw. Moo tax léeg-léeg nga dégg ko, diw de boo ko bëggee ñaan bàyyi ba mbooloo mi daje, man nañ koy tagg, sant ko, gërëm ko, te jëfam ji dafay nekk habaan mansuura, jëf la boo xamante ni poussière la rek. Su ko defee ne kon da lay yóbbu ci da ngay taxaw di jëf, nga yëg ne jëf ji li la ci dimbali jógewu ci yow, waaye si sunu borom di jóge. Boo ko yëgee di nga mucc ci naw say jëf. Da nga yëg ne jëf ji li tax ma koy def dama ci sàkku ngërmaande suñu borom. Boo ko defee mucc ci nit ñi di la sant di la gërëm. Da ngay yëg ne jëf ji yoonu suñu borom laa ci sàkk, kon du ma ci xaar ku ma tagg ak ku ma tagg. Moo tax benn baaxut, tagg nit wala xas benn baaxut, waxin la. Lu tax léeg-léeg nga tagg nit boo ko ñu def mu yëg ko si xolam te moom xam na ne def. Damay faral di wax de, gis nga li Alxuraan di wax ne akasara naas laa yuqiluuna, dafa am li ëpp si nit ñi amuñ xel te lu bëri la. Damay faral di wax ne xam nga léeg-léeg nit toog nit ñi ñëw na ko diw sàngam jërëjëf, diw sàngam ne ku baax la, diw sàngam ne añaanu, diw sàngam ne soxoru, mu dem ba tëju yëg si xolam ne moom mi jikko yi ñuy wax ci moom mu ngi ci biiram. Mu génn ba ci mbedd mi nag ne ah comme que nit ñi loolu lañ wax kat, kon loolu dëgg. Yow bàyyi gi nga xam topp la nit ñi di wax, xam nga dafa gisul lool. Yow li nga jàng ba xam nit ñi ñëw di seede si yow, yow yaa ko gën a xam. Su ko defee tasawuf da lay gunge ba nga mucc si ba nga xamante ni jëf ji suñ borom moo tax nga di ko jëf, nga xamante ni bu ñëpp jéngoon du tax nga jéng, da lay yóbbu ci maanaam bu àdduna yëpp murtatoon du tax nga tere nga nekk jullit yow. Kon da lay gunge ci loolu. Moo tax bu ñu ko doon tënk tasawuf mooy lan? Bu la neexee nga ne tasawuf mooy jébbalu, tasawuf mooy xam Yàlla, tasawuf mooy gis Yàlla. Tasawuf mooy jébbalu, mooy xam Yàlla, mooy gis Yàlla. Lu tax? Moo tax am na benn borom xam-xam bu ñuy wax Imam Sarok day wax ne xad xadda tasawuf wa rasabu wa fasaru bi wujuhi tabliqu naxu alfayn lakin tarjihu kullaha asidqu tawajjuhu ila Allah. Mu ne tasawuf bëri na luñ ko firee, firi yoo xamante ne boo ko toppul ëpp na junni. Ñii ne seen lay firi, ñii ne ab ruq la boo xamante ne gars yi fa dañ fa nekkoon di jaamu Yàlla.
Ñii ne sàppe lay firi. Mu ne firi yooyu yëpp boo ko delloo bu si nekk lu muy tegtale mooy as-sidqu tawajjuhu ilallah, mooy dëgg ak jublu suñu borom. Ki jublu suñu borom nag moo ki sol jàll doo wuti sëriñ ngir Yàlla, jébbal boppam it suñu borom. Kooku mooy kon ki tasawuf ngo loolu koy muccal, loolu koy jural ak sell. Tasawuf mooy gis Yàlla. Xam nga lu tax mooy gis Yàlla mooy xam nga dafa bokk ci li muccal jëf. Tey doomu aadama bi léeg-léeg muy jëf safaan, ñu ko koy tere. Gis nga bu dee ko ko tere saa bu xoolee jàkkaarloo ak moom du jëf safaan. Kii def li tere li ñuy tere si koñ, gis nga boo jëloon benn homme de tenue teg ko ci kanamam, saa bu nu jiire gis ko du ko jaay, du ko def. Léegi nag li tax jëf ji mën a mucc mooy saa boo xoolee gis sa borom, ngistal du am, iñaan du am, soxor du am, day mucc si loolu. Moo tax tasawuf mooy gis Yàlla. Moo tax saa bi xëy di wax ne buñ ne tasawuf mooy lan, huwa nisyaanu ru'yatu xalqi wa dawaamu ru'yatu xaaliq. Mooy da ngay fàtte gis mbindeef yi waaye sax ci gis sa borom. Mu ne loolay tasawuf, loolu lay jural ak seen. Moo tax mooy xam Yàlla, mooy gis Yàlla. Moo tax nga dégg Sëñ Tuubaa ne alxalbu minni fi sal yawmi qad salima min kulli raynin wa bi rahmani qad alima. Sama xol mucc na. Mel ni dañ ne ko lu mucc sa xol, mu ne ci sawu xam gi ma xam sama borom. Moo tax tasawuf mooy jébbalu, tasawuf mooy xam Yàlla, tasawuf mooy gis Yàlla. Su ko defee nag ci lii la lay muccal ba nga xamante ni jëf ji boo koy jëf da nga koy jëf te Yàlla tax. Xanaa xam am na koo xam ne mën na toog dugg ci ruq def safaan ba génn na alhamdulilahi rabbil alamin, ñu ne ko lu tax, mu ne kenn gisuma ak a ki mat a làq gis nga, gis na la te mënoo ko làq, dafa ngo. Te yow nit ñi ngay wax, nit ñi du ñoo lay xisaab, nit ñi du ñoo lay topp sa jëf, nit ñi du ñoo lay att. Kon ki matoon a làq mooy ki nga xamante ne moo lay att, moo lay xisaab. Su ko defee tasawuf ci lii la lay jural, nga xam ne da ngay jëf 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 ko te Yàlla tax. Moo tax am na kenn ci borom xam-xam yi muy bokk ci mësubu Abu Hanifa, dañuy nettali ci taarix ne Burhaanu Diine lañ koy wax. Dafa nekkoon ak soxnaam di woor wooru naafile, woor nañu toll ni 15 at te soxna si ñi nga xamante ni mooy soxnaam xamul 15 at. Lu tax xamul ko mooy dañuy nettali ne da daan xëy woor, bu xëyee woor bu demee ci daara ji jàngale, bu jàngale ba waxtu añ jot mu ñëw si soxna si ne ko an sama añ bi, mu ne ko mu ngi nii. Soxna si tibbal, bu ko soxna si tibbalee mu ne ko ah xaaral ma dem daara ji kat boo ko ndongo taalibe bi. Su ñëwee daara ji jox ko taalibe bi, continué wooram, bu ngoon jotee mu dox, su reer jotee mu dem reer, ba 15 at soxna si soo koy mën a xam. Kon kii da doon jëf te jëf te Yàlla tax. Kon tasawuf lii mooy dem, day gunge sa jëf ba nga xamante ni booy jëf doo gis nit ñi waaye Yàlla ngay gis. Su ko defee nag kon tasawuf mooy tolluwaay boobee. Moo tax nit ki wax ashadu an la ilaha illallah, ashadu anna Muhammadan Rasulullah ba pare da wuti tasawuf ngir mën a mucc si jëf yi. Kon ñu ngi wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Akasa jërëjëf Cheikh Mamor, yàlla yàlla barkeel xam-xam bi, li fi leeral yaatu na lool te kawe. Ah, dañuy wéyale rek ba tey question bi ñuy yëkkati di ko jubal ci Cheikh Mouride Wade, di ab question bu nga xamante ne dafay wax ci soufisme, nu mu def ak courant panafricanisme yu nga xamante ne ñu ngi fii ci Afrique, waaye nag notamment ci courant bu ñuy wax le kémitisme, maanaam le soufisme face au courant panafricaniste, notamment le kémitisme. Loolu moom mooy laaj bi nga xamante ne moom la ñuy jubal ci Cheikh Mouride Wade. Kon bismillah, question baa ngi noonu.
A'uuzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Waaw, ñu ngi jégalu bu baax di nuyu mbokk yi ñi ma seqal plateau bi, muy jëwriñ jibi, ñu ngi ciy ziar bu baax, di ziar suñu présentateurs yi, di ziar sang yi ñu fayte ginnaaw, di yeeslu nag bu baax, di wax rek ni question bi question bu xaw a complexe la, ndax ñaar la yu bokkul, muy soufisme ak kémitisme. Kémitisme nag daanaka mouvement panafricaniste la bi nga xam ne mi ngi commencé am ampleur. Daanaka Sénégal xamaguñ ko bu baax, mais am na ay kémite. Mais aussi bu ñu xoolee Afrique, dëkk yi nga xam ni fa la ñu ëpp doole, muy les pays de l'Afrique centrale, Lu mel ni Cameroun, lu mel ni Congo, waaye bu ñu ñëwee tamit Afrique de l'Ouest, lu mel ni ay Mali, am nañ fa mouvement yu am doole. Kon day am solo, comme que idéologie la, comme que gëm-gëm la bi nga xam ni day dellu ci spiritualité, day dellu ci religion, day dellu ci ngëm-ngëm. Am na solo ñu waxtaane ko, yaatal ko ba ñu xam mouvement boobu mouvement wu lan la, ak lan mooy seen idéologie, ak lan la ñuy woote, ak loolu lan la par rapport ak soufisme bi nga xam ni ñun moom la ñuy dund. Li ñuy tàmbalee rek mooy tàmbalee ci soufisme, muy tasawuf. Tasawuf mooy lan? Léegi sang bi Cheikh Mor yaatal na ci léegi yaatal bu am solo. Daanaka du ma ci sore noonu, waaye li ma ci mën a wax rek mooy kal ardi yurma fawqaha kullu xabiix wala turi min batniha illa matix. Loolu la ñu wax ci tasawuf. Mu ni mu tasawuf bi day mel ni suuf, day yore melob suuf. Melob suuf mooy lan? Yurma fawqaha kullu xabiix, dañuy sotti ci kawam lépp li nga xam ni lu salte la, lépp li nga xam ni lu tilim la, lépp li nga xam ni lu ñaaw la. Waaye nag wala turi min batniha illa matix, moom suuf de du joxe, du génnee lu dul njariñ, du joxe, du génnee lu dul luy dundal. Kooku mooy mu tasawuf bi. Li tax nag ñu ni lépp lu ñaaw ak lu safaanoo rek dañ koy teg ci kaw mu tasawuf bi, li ko waral mooy tasawuf saa su ne rek si jamono day nekk li nga xam ni lu bees la, li nga xam ni waa jamono dañ koy umpale. Ndax tey bu ñuy wax islam dëgg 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 dëgg, racine yi, fondement wu islam mooy tasawuf. Tasawuf dama koy faral di wax lu bëri, mooy racine u islam. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba muy toog xayru xiraat, doon xiif, doon wéet, doon mar, doon veillé, doon wan ginnaaw liñ naan sumtan wa juan wattinaabal bidaa, wan lépp li nga xam ni bidaa la, di sàkku boromam, di fikra li Quran wax ni allazina yaskuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi xalqi samawati wal ardi rabbana ma xalaqta haza batilan subhanaka faqina azaban nar. Muy lan? Muy tey bu ñuy wax yenente bi si tàmbali waayam, laata Jibril di ñëw di ko wax iqra, yenente bi ci lan la nekkoon? Dafa bàyyi woon lépp dem, mën nañu si benn xur bu ñuy wax xayru xiraat, mu toog fa di wéet. Buñ demee si Masaalikul Jinaan, Sëriñ Tuubaa dafa ni tasawuf da ko tënk ci juróom-ñaari ponk: sumtan wa joan wa tinaabal bidaa wa tawbatan wa usla summa istiqaamatu. Mu indi juróom-ñetteel bi, mu ni taqwa ilaahi zahiran wa baatinan. Loolu la yenente bi nekk woon xayru xiraat. Loolu ñu wax ni moom mooy ponk tasawuf. Yenente bi ba muy toog ci xurba, loolu la fa nekk woon. Muy lan? Muy wéet, muy xiif, muy mar, muy veillé, bañ a nelaw, wàññi ay nelawam bu baax, waaye nag wan ginnaaw lépp li nga xam ni ay biddaa la, lu ñuy wax les innovations blâmables. Kon foofu la yenente bi tàmbalee nekk ci, nekk ci, nekk ci, nekk ci, ba Jibril ñëw fekk ko fa ni ko iqra. Kon loolu mooy cosaanu islam, loolu mooy racine islam. Loolu nag bi mu demee ba jamono islam nit ñi ñëw ñëw, mbooloo mi bëri lool, mu am fathul akbar, mu dem ba charia ñëw 13 ans après woote bi. Charia bi mu ñëwee ngir ñàkk mbooloo mi, ngir teg leen ci ordre, ñu daw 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 ay siècle ba tey siècle bi ñu toll, loolu nga xam ni moo doon origine islam, mooy racine bi, mu mel ni léegi bokkutul ci islam. Mu mel ni wéet boobu yenente bi daan wéet dañ ko fàtte, mu mel ni xiif boobu yenente bi daan xiif dañ ko fàtte, mu mel ni veillé yooyu mu daan veillé ci xayru xiraat dañ ko fàtte, mu mel ni wan ginnaaw bi mu wanoon ginnaaw lépp li nga xam ni innovation blâmable la, mu mel ni jamono boobu loolu bokkutul ci islam. Moo tax damay waxtaan ak sama mbokku salafiste yi si lu bëri, ñu ni islam waa tasawuf ahlu bidaa la, ñoom loolu la ñu wax. Ndax lan? Ndax wéet bi ñuy wéet di tudd Yàlla, di dàq suñu ay nelaw, comme ni ñu ko waxee, wan ginnaaw lépp li nga xam ni innovation blâmable la, di tudd Yàlla ngir àgg ci Yàlla, xam sa borom, ñu ni loolu lu ñu sos la, te xamuñu nekk loolu moo sos islam.
Kon réer boobu ñu ko réere moo tax lépp li nga xam ni dimension ésotérique la, muy baatin ci islam, ñoom dañ ko dàq ni islam amul baatin. Islam daal jullil wa seedal baatu laa ilaha illallah, nga julli woor na taasaka dem màkk, jullit nga. Déedéet, déedéet, nekk boo jullit, ndax dañ ni bala ngay ne jullit da ngay seede, te dañ ni maa shahidna illa bi ma alimna. Ñun ne la ngay seede baatub laa ilaha illallah, Yàlla wax na ci Qur'an ni la bul seede mukk lu dul ni la ngay seede da nga koo xam. Loolu ñu war ci déggee la ñu ni baatub laa ilaha illallah bi ngay seede da nga ko war a xam. Moo tax mu ni faalam annahu laa ilaha illallah wastaghfir li zambika. Yow Muhammad, xamal baatub laa ilaha illallah, ñu jéggal la say bàkkaar. Xam-xam boobu nag mooy xam-xamu maarifatu billah. Moo tax tasawuf yoon la, dëkk ba mu lay yóbbu mooy dëkku maarifatu billah. Dëkk boobu nag boo fay dund, jeexital bi muy def ci yow mooy tawhid. Tawhid boobu nag la Yàlla soxla. Kon lii mooy tasawuf si tënk. Kon damay transiter rek dem ci li nga xam ni moom la ma laaj, muy le kémitisme. Buñ ne kémit, baatu kémit baat la bi nga xam ni mi ngi remonté ci Égypte antique, suñu maam yu yàggee ya nga xam ni plus de 4000 wala 5000 ans. Égypte bii tey ñuy wax Égypte tuddul Égypte, baatam dëgg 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 mi ngi tudd Kémit. Ña fa dëkkoon du woon ay nit ñu weex, du woon ay arab, waaye ay nit ñu ñuul ñoo fa dëkkoon. Li may wax ni nag ay résultats wu recherche archéologique ñoo ko wane. Ñu def ay fouilles 200 mètres, 300 mètres ci suuf, génnee ay momies yi nga xam ne am nañu 2000, 3000, 4000 ans. Xool leen, ñoom ñëpp doonoon ay nit yu ñuul, te ñoom ñoo dëkke woon Égypte, ñoo fa defar lépp li nga xam ni tey mi ngi yéem àdduna bi, muy pyramide yeeg lépp luñ fa gis, ña ko fa def ay nit ñu ñuul lañu woon, suñu ay maam lañu woon. Ñooñu seen dëkk moo tuddoon Kémit. Bu Kémit sax, waaye xamit la, xamit. Ndax buñ demee si Nation nègre bu Cheikh Anta Diop wax na ci lu bëre. Xamit baat la bi nga xam ne ñun buñ ko indee ci wolof mooy ñuul, ñuul. Ñu ni Kémit ci jamono boobu mi ngi tuddoon dëkku ñu ñuul ñi. Léegi nag bi ñu demee ba jamono ba nga xam ni tey jii ñoom nit ñu ñuul ñooñu gënoon puissance ci àdduna bi, nekkoon première puissance mondiale. Ndax bëri na ci Quran lu ñuy nettali ci jamonoy pharaon yi, te bu ñuy wax pharaon yi Égypte la woon, suñu maam yi la woon. Lépp lu doon civilisation ci àdduna bi fa la jóge, lépp luy xeetu xam-xam, muy mathématique, muy science, muy xam-xam bu mu mënti doon, fa la jóge. Boroom xam-xam yi ñuy wax scientifique yi gën a mag ci àdduna bi, ay Thalès, ay Pythagore, ñoom ñëpp, ay Platon, Égypte bii la ñu ñëwoon jàng ci suñu ay maam ñu ñuul ñoo leen jàngal. Mu dem nag ba jamono Égypte boobu ñu song leen, daaneel leen. Moo am ay migration yi nga xam ni moo am. Migration yi ñi si jiitu mooy Perse yi. Perse yi mooy tey iranien yi. Ñoom ñëpp bàbbeeku bàbbeeku bu metti ñëw dëkk si Égypte, ndax Égypte xeewal ak xarbaax yi fa amoon amul woon jamono boobu si empire perse. Jamono boobu nag ñuy ñëw Égypte, nit ñu ñuul ñi ñu bëri si ñoom, comme que daaneel na leen ba nangu nguur gi si ñoom, ñu commencé di migrer vers le sud. Ñii si la ñu ñëwee en Afrique de l'Ouest, ñii si la ñu wàccee ba Afrique du Sud. Waaye loolu moo tax sax tey ginnaaw ñoom migration boobu, après ñoom Perse yi, après byzantin yi, européens yi ñëw Égypte, dem ba métissage boobu moo waral tey boo xoolee égyptiens yi mel na ay nit yu weex, waaye duñu ay nit ñu weex, ay métis lañ. Ñu jógee si peuple bu ñuy wax les coptes, comme métissage la entre Perse yi, européens yi, byzantins yi. Loolu tey moom moo dem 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 ba li nga xam ni suñu patrimoine culturel ak historique ak spirituel ñu fàtte ko. Mu mel ni Afrique ñun mosuñoo xam Yàlla, te ndeke islam Afrique la juddoo. Mu mel ni ñun Afrique mosuñoo am nitu Yàlla, te pourtant yeneen yi jiitu yépp ay africain lañu woon. Ba ci yeneen Yàlla Moussa nit ku ñuul la woon, te dañ ko umpale. Tey boo ñëwee Moussa, ñu bëri ñu ngi koy xalaate, wala même film yi ñuy defar sax, ndax Cheikh Anta wax na ko, nee na tubaab yi dañoo falsifier l'histoire ba ci yenente Yàlla Isa a été blanchi, Isa est un noir. Bu ñuy wax trinité, bu ñuy wax fii lañ ko sàcc ci Égypte. Seen croix boobu, arc bi boo ko xoolee nga xam ni dindi nañ ko, te li may wax nekkul ay waxantu, lu ñu dindi la scientifiquement, archéologue yi wane ko. Ku dem Égypte voyage, dem ci musée yi fépp ci àdduna bi, foofu dem di li may wax nii di nga ko gis teg ci sa bët.
Kon yenente yooyu ay nit ñu ñuul lañu woon, dëkkoon fii Afrique. Ñoom ñoo révolutionné adduna bi. Ñu dem ba jamono tubaab yi ñëw def lu ñuy wax esclavage, aliéné suñu population, jàpp leen, tas leen, disloquer les familles, jaay la doole, jàpp pap, jàpp yaay, jàpp doom. Yàlla da leen defal tawfeex, defal leen ilham, muy xamal leen boppam ba pare jox leen ndigal ñu mën di gindi jaamu Yàlla yi. Loolu lu rëy la, ñi ko am ci Afrique bëriwul. Sénégal lu rëy la ñu am. Waxuma Afrique sax, waaye boo demee ci pays arabe yi nga xam ni islam bi tey fa la jógee, muy Arabie Saoudite ak Proche et Moyen-Orient bi yépp, lii Sénégal am tey ñoom amuñu ko. Ndax ñoom seen islam mooy li ma wax si li mu yem, mooy jullil, wooral, nattal asaka, màkk jot nga dem aji màkk, jeex na. Ñun nag foofu ñun la suñu islam tàmbalee. Moo waral ku mel ni Serigne Touba bi mu ñëwee bëgg authentifier waat islam par rapport ak ñun suñu ay tradition ak suñu culture. Ndax ñoom naar yi bi ñuy ñëw di indi islam ci Afrique, dañoo profité jaayaa lañu seen langue, jaayaa lañu seen ay culture, jaayaa lañu seen ay tradition. Ba tey islam bi kenn xamatul lan la, mën nañ ni dootul islam, mais c'est de la politique de colonisation. De la colonisation mooy lan? Tey dem nañu ba naan langue arabe moo gën, dem nañu ba naan Yàlla buy wax ak yow làkku arabe lay wax ak yow. Loolu complexe la. Dem nañu ba yemul foofu, culturellement suñu yëre yi ñu war a sol, ñu naan nu dee leen gàttal seen tubay, del guddal sa sikkim, te loolu ça n'a rien à voir ak islam. Te buñ delloo ci cosaan, ci jamono Yonent bi salaa salaam, tubay amul woon. Ñoom seen culture arabe comme culture africaine, ndax moo influencé culture arabe, mooy dañ daan woddu, woddu, woddu. Waa léegi bu dee sunna la ñuy dund radicalement comme ni ko Yonent bi doon dunde, lan moo tax duñu woddu, ñuy sol tubay di ko gàttal? Loolu Yonent bi mosu koo def. Kon dañu war a comprendre que ni islamu Sénégal tey Yàlla daf ñu see dimbali. Ku mel ni Serigne Touba bi mu ñëwee da ko authentifié. Su may authentifié mooy da koo jël islam brut mu contextualiser ko ñun par rapport ak suñu culture ak suñu ay tradition. Ndax loolu nit bu amul culture, amul tradition, amul histoire, nit kooku amul identité. Looloo waral nit ku ñuul complexe devant tubaab bi, jàpp ni tubaab bekk gën, te fekk xamul ni moom tubaab yi li ñu am tey ba doon li ñu doon ci ñun la jógee. Kon Serigne Touba dafa dindi complexe si ñun. Complexe boobu mooy lan? Wane jaare ko ci Cheikh Ibrahima Fall, wane lan mooy dëgg-dëgg islam, xamal ñu ni islam mi ngi tënku ci kalimatu la ilaha illallah, ci tarbiya ba àgg ci mbóot boobu. Inna nihayata shimaari diin fi hadihi dunya xusulul mahrifa wa lunsu bil ilahi zikran faarif. Mu ni wa lunsu min ba'di dawaami zikri amma taarufu fa ba'dal fikri. Loolu la Serigne Touba mu ni, Imam Azali moo ko wax, Serigne Touba indi si Masaalikul Jinaan. Mu ni Imam Azali mu ni nit ki ci dundam li ëpp njariñ li mu mën a am ci diineem, inna nihayata shimaari diin fi haadihi dunya, mu ni ci àdduna bii ñuy dund, suñu diine bii ñu yor, li ci ëpp solo luñ ci mën a am, mu ni mooy xusuulul maarifa, mooy nga xam Yàlla. Kon li ëpp njariñ ci diine mooy nga xam Yàlla, te ñun loolu la ñu defal. Li may wax nag waxu Imam Azali la. Yamul foofu, mu ni nag walun subil ilaahi zikran faara ci gannaaw ba nga xamee Yàlla nag nga dëkkaale ak Yàlla ci tudd bi nga koy tudd saa su ne. Ñun loolu la ñu Cheikh Moussa defal. Imam Azali nee na loolu mooy li gën. Ginnaaw nag ñun Sénégal Yàlla dimbali ñu ba ñu authentifié ko ci ku mel ni Cheikh Ibrahima Fall. Boo ko gisee da ngay gis africanité ci moom, da ngay gis décomplexé wu ci moom, da ngay gis tawhid ci moom, da ngay gis xam-xam ci moom, da ngay gis mat ci moom, ba nga xam ni képp ku mu jàkkaarlool doom ngay doon ci kanamam. Loolu la ko Serigne Touba defal te yemul ci Cheikh Ibrahima Fall, ndax Cheikh Ibrahima Fall mooy échantillon bi, mooy échantillon bi. Waaye Cheikh Moussa dafa ñëw démultiplier ko ba tey ay milliers yu milliers yu milliers yu Cheikh Ibrahima Fall ñu ngi dox. Yàlla Yàlla du doon complexe ci tubaab, Yàlla Yàlla du doon complexe ci arabe, Yàlla Yàlla du doon complexe ci kenn. Ndax lan? Ki si ki mu àgg la, si ki mu xam la. Ku xam Yàlla dara dootu la yéem, ku gis Yàlla dara dootu la yéem. Au contraire tey naar yi ak tubaab yi ñooy ñëw di jébbalu si ngir jariñu si. Ndax islam du julli, du woor, du nataas ko, du dem màkk, waaye mooy nga xam Yàlla, dund Yàlla, loolu islam. Ma dellu si tuuti si kémitisme. Kémitisme
Ñoom nag ñi nga xam ni mooy les autres pays africains yi nga xam ni amuñu chance am guide bu mel ni Cheikh Ibrahima Fall, amuñu chance am guide bu mel ni Serigne Touba, amuñu chance am guide bu mel ni Limamou Laye, ñoom dañoo def seen ay recherche te ñu ci bëri tey si Cheikh Anta Diop la ñuy référence oo, mooy seen référence Cheikh Anta Diop. Te Cheikh Anta Diop boobu nekk seen référence taalibe Serigne Touba la. Ñu ni léegi ñoom dañuy dellu ci seen spiritualité maam, ndax dañuy fàtte ni Égypte dafa am ñaari jamono. Dafa am jamono bi nga xam ni jamono boobu suñu maam yi Égypte dañ doon jaamu li ñuy wax yàlla yu bëri. Am jamono bi nga xam ni tawhid benn yàlla kese lañ doon jaamu, te loolu am na benn pharaon bi nga xam ni wane na ko bu baax bu ñuy wax Akhenaton. Mu ni kooku boo njëkk indi principe l'unicité de Dieu, ni yàlla kenn la. Kon yàlla kenn la. Te li may wax nii boobu waxuma yonente yàlla Muhammad, waxuma yonente yàlla Isa, waxuma yonente yàlla Yusuf, ñooñu kenn ñëwu ko ci ñoom ba ñuy taxaw ñoom Égypte fii ci Afrique suñu ay maam di wax ni yàlla kenn la. Yemuñu foofu, ñoom ñu ni boo demee si seen si découverte archéologique yi ñu wax, am na lu ñuy wax le tableau de la résurrection. Tableau boobu dañ ci représenté lu ñuy wax rabbu samawati wal ardi, le dieu du trône. Ndax jamono boobu écriture amagul woon, li amoon mooy les hiéroglyphes yi nga xam ni ay symbole la ak art li nga xamante ni si lépp dañ koy dessiner. Tableau boobu li mu wane, ñoom liñ ci wane mooy nit ki boo wàccee liggéey, te li may wax nii boobu Muhammad ñëwagul, Isa ñëwagul, yonent yàlla Moussa ñëwagul. Ñu ni boo wàccee liggéey da ngay taxaw layoo ak sa borom. Am nañu lu ñuy wax la pesée, balance. Balance boobu nga xam ni dañuy teg ci wet bi benn dunq, teg ci wet bi sa xol. Bu sa xol bi daanelee dunq bi, ñu ni yow sa xol bi setul woon, nekkoo woon nit ku baax, dugg safara. Bu dee nag xol bu set nga am, xol bu woyof nga am, ñu gis ne yow mosoo rey, mosoo sàcc, mosoo jël alalu jaamur, mosoo jàddal ndox bi fu mu war a jaar, mosoo xañ ku war a lekk, ku xiif nga yor jox ko, mosoo ko xañ, ñu ni kooku xolam set na, àjjana la jëm. Te li may wax nii boobu Muhammad Rasulullah ñëwagul, Isa ñëwagul, Moussa ñëwagul. Ñoom gëmoon nañu di nga dee, di nga dekki, di nga taxaw layoo ak sa borom. Bu dee jëf lu baax la nga dem àjjana, bu dee jëf bu bon la nga dem safara. Ñooñu nag comme évolution day am, ñu fàtte suñu histoire, fàtte suñu élément culturel yu bëri. Tey ñu bëri dañu daw delluwaat kémitisme, spiritualité kémitisme teguwul ci dara lu dul jaamu li ñuy wax dafa xaw jegeyoo ak animisme, parce que boo gisee seen ay pratique li ñuy wax la religion traditionnelle la, animisme lay doon, muy ay comme ni ñu koy defee rek, ni ñu koy gisee fii animistes yi ni ñu koy defee di ku ne xam na noonu. Kon ñoom noonu lañ ko jàppee, ndax dañuy Égypte bu njëkk noonu lañ ko doon dundee, mu doon nag réer bu rëy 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 rëy. Te li si gën a doy waar, Cheikh Anta Diop la ñuy référence oo, te Cheikh Anta Diop moom taalibe Serigne Touba la. Cheikh Anta Diop moo nee nañu mooy seen prophète, te Cheikh Anta Diop taalibe Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul la. Moo tax si ñoom ñu si bëri dañuy def voyage di ñëw ba Touba pour découvrir qui est le marabout de Cheikh Anta Diop, ce grand homme là qui a révolutionné la science, le plus grand scientifique du 21e siècle. Comment celui-là peut se soumettre à une personne? Ñu ni ñoom vraiment ki Cheikh Anta kii sëriñam, ñoom dinañu ñëw. Moo tax Cheikh Anta boo waxee dafa ni nañ ko suul ceytu, bu ko kenn suul Dakar. Moo tax Sénégal ba léegi ñun patrimoine bi ñu am valoriser wuñ ko. Xam ndax lan? Ñu si bëri tey mën naa ni les héritiers dañoo réere ba tey li ñu si lan mooy seen héritage. Ndax li ñu boo déggee ñu bëri li ñuy wax da naan liggéey jumaa ja lu am solo la, liggéey jumaa ja lu am solo la, defar tali lu am solo la, defar assainissement wu Touba lu am solo la. Waaye nag li ëpp solo mooy li Serigne Touba doon jëf, muy jàpp jaam ñi, raxas seen xol ba mu set, àggale leen si yàlla. Loolu moo tumuraanke tey si jamono, te loolu moo mën a dimbali tey jamono. Moo tax tey mouvement boobu nga xam ne mi ngi jël ampleur ci Afrique, ci pays yu bëri. Boo leen gisee encre bi la ñuy takk naan otet la ñuy nuyoo. Boo leen waxee ñun la spiritualité des ancêtres, dañoo dajeegul rek ku mel ni Serigne Touba. Ndax loo gis rek day authentifié wu. Tey jii nii fi ñu toll nii islam moo fi mos a nekk. Benn diine rek la yàlla am, amul ñaar, amul ñett, amul ñeent. 124 000 prophètes yi mu yónni yépp ci benn diine boobu la ñu woote woon. Te diine boobu noonu bokkut ak julleek woor ak natt asaka de, déedéet, mooy laa ilaha illallah wahdahu la sharika la. Ndax julli yàggul, Joxe asaka bi yàggul, waaye islam mosu fee jóg. Te islam boobu la Yàlla ni wa man yabtaghi ghayra al islami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fil axirati min al xaasirin. Képp ki nga xam ni keroog yowmal xiyaam ñëw na te andaalewul ma islam boobu, kooku du fayeeku te dina bokk ci way perte yi keroog yowmal xiyaam. Islam boobu nag mooy lan? Mooy kalimatu laa ilaha illallah. Loolu la Cheikh Moussa woote. Si lan? Si feddali li nga xam ni moo doon liggéeyu Serigne Touba, si feddali si li nga xam ni moo doon liggéeyu Maam Limaamu, waaye si feddali si li nga xam ni moo doon liggéeyu góor Yàlla yi wàcc fii Sénégal yépp. Ndax benn baat rek lañ doon woote ci tarbiya jaam yi, di leen xamal Yàlla. Boo demee Laayeen, laa ilaha illallah. Nga dem Touba Baye Fall, laa ilaha illallah. Nga dem Tiwaawoon, laa ilaha baa ngay riir. Kon loolu mooy islam. Laa ilaha illallah boobu nag yemul ci wax rek, da nga koy xam. Xam-xam boobu du xam-xam bu ñuy bind ci téere nga koy jàng, ndax xajul ci téere, amul fu mu tàmbalee, amul fu mu yem. Baatin la, dañ la ciy tijji nga jeexal sa dund. Kon loolu mooy li ëpp doole. Kon dañuy wàccee kàddu yi foofu rek di Yeesu bu baax. Jërëjëf.
Kàddu gi am na solo lool. Amaana nag sax war nga fay joxe amande, ndax xaw nga yéex a ñëw, xam nga bu dee ñëw tuuti, waaye nag on se comprend. Donc dañuy ñëw ci moom ba léegi rek, ndax fa ñu jot a jaar ak Cheikh Mamour Cissé ci commencement bi ak Cheikh Djibi Seye par rapport ak seen biographie nañ ci ñëw. Waaye bala ñu ciy ñëw, dañuy dalal suñu yaay booy fi teew léegi, ku ci mel ne ñoom yaa Bina Diagne, yaa Bintu Diagne, yaa Adama Cissé, gis nga ko mbooleem yaay booy boo seen daal ñu leen leen dalal. Waaye tamit di nuyu ki nga xamante ne mooy fi teew léegi di Serigne Mor Khary Ibnu Serigne Mor Diop, nekk fii ci Ndar, di kilifa, di royuwaay, di kuy defar àdduna, ndax ak sax. Bismillah. Thiaroye Azur jógee ba Ndakaaru teew fi léegi, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, ànd seen jëwriñ Baye Dëddu, ñoo ngi leen dalal jàmm bu baax a baax a baax. Donc ba léegi rek, sans plus tarder, ñu wéyee liggéey bi. Gannaaw ba ñu dalalee suñu yaay booy yi, ñoom Cheikh Bintu Diagne, ñoom yaa Jaal Cissé, yaa Adama Cissé, ñoom Mama Khady ak mbooleem yaay booy yu ñu àndal, ñu ngi leen dalal bu baax a baax ci jataay bi. Gannaaw loolu tamit ñu ngi nuyu kilifa gi fi teew léegi, ma bamtuwaat ko, muy Serigne Modou Khary Ibnu Serigne Mor Diop, mu doon ki nga xamante ne kenn dootu ko présenté kenn jataay bi, muy kilifa di jëmm ji nga xamante ni diine képp moo ko ñor. Ñoo ngi koy nuyu di ko siyaar Diop te di la dalal bu baax a baax. Kon dañuy wéyale liggéey bi, ndax ki doon yaatal kàddu gi ni léegi mooy Cheikh Mouridou Wade. Et puis c'est important tamit nit kiy wax ñu ba ñu mën a xam ne kii muy wax kan la ak lan la. Waaye ngir bañ a guddal, dañ ciy woo sang Wolof Njaay mu ñëw tënkal ñu li nga xamante ne mooy biographie bi, ñu mën a wéyale liggéey bi ak suñu invité. Kon Baye Wolof, bismillah.
Ak sax jaajëf. Kon ñu wàcce waat ndigal li rek di wax ni laata Cheikh Mouride di ñëw dañ fi wàcce ay kàddu ni Cheikh Moussa Yàlla dogal na yorul cuune, ngir ndeke Cheikh Moussa il faut nga toll sax ci benn dimension ci xel ngir mën a comprendre li muy wax ba di ko nangu. Li koy firnde mooy Cheikh Mouride mi maanaam ci biographie am dañ ciy dégg que ni professeur la en anglais. Bi nëbb nañu boppam, historien la, cheikh bi géologue la. Maanaam li firndeel loolu mooy wane kéemtaanu Cheikh Moussa ci fi mu jëlee kàddu. Dafa ni arrière na ay 200 ans, 400 ans ci ginnaaw. Damay wax sax arrière na, wax na ko ci kàddoom, ay 7000 ans. Dem na l'âge de la pierre taillée, jógee fa l'âge de la pierre polie, dugg la paléolithique, néolithique. Cheikh dem na wax ñoom
Cheikh li nga xamante ni tey jii nii moom la ñëpp doon wër ba tas ko, tasaare ko, teg ko fi nit ñi di ko dégg. Te loolu noonu dañuy wax ni Cheikh Moussa, jërëjëfe Cheikh Moussa, jërëjëfe Cheikh Moussa, barke laa ilaha illallah. Bu muy wax xel képp daju ko, ndax li bëri def nañ ay recherche bay wax naan lii ay extraterrestre ñoo ko def, waaye ay mbindeef defuñu ko. Mooy boo duggee biir pyramide yi muy wax léegi, ba nga dugg Égypte antique bi muy wax léegi, nga xam ni kon Cheikh Moussa amul como. Rax ci dollit mu nekk professeur, rax ci dollit mu nekk koo xam ni tey coordonnateur la ci CUSEMS. CUSEMS nag ku leen wax xam ni ñii ay bañkat lañu, ndax syndicat lañ. Xam naa ne Sénégal ñi umpale dàmbooj bëriwul, amul layam layami. Kon Cheikh Moussa lii la def ci ñun. Kon kii di wax it responsable la boo xam ni tey moo fi teewal JPS. Di dox ci saayir, di dox ci baatin, di leeral ci saayir, tey leeral ci baatin. Lii la Cheikh Moussa def ci jamono. Barke laa ilaha illallah, ku dut moom mënut lii. Ñu ngi sant di gërëm bu baax a baax a baax, di waxaat jërëjëf Cheikh Moussa, jaajëf.
Jërëjëf sëñ Wolof Ndiaye, am na solo ci seede yi nga seede ci Cheikh Mouride Wade. Xam naa bi muy wax maa ngi naan kon man war naa xoolaat samay leçon d'histoire, waaye war naa defaat ay recherche, parce que wa fawqa kulli zi ilmin alim, loolu la Yàlla wax ci sootu Yusuf. Maanaam xam-xam moom day dox rek, te kenn ku ci ne war ngaa gëstu, rawatina ngay taalibe Cheikh Moussa, war ngaa gëstu, ndax xam-xam bi la Cheikh Moussa jox xam-xam bu universel la. Ëllëg mën ngaa dem ci yeneen réew yoo xam ne dégguñu sax wolof ngir tàllal leer leeru laa ilaaha illallaah. Su boobaa lan nga leen di wax? Su boobaa nag gëstu ak xóotal sunu xam-xam ak yaatal xel yi day am solo. Kon Cheikh Mouride, ñu ngi lay jaajëfal bu baax ci leçon d'histoire yi ñu jox, ñu ngi la ciy jaajëfal bu baax a baax a baax. Su ko defee ñu jàllaat ci Alaaji Jibi Sey, nga xam ne sànq ci prologue wala ci ubbiteem dafa def lu am solo, mooy dafa dugg ci njëriñu làkk ci doomu aadama. Nga xam ne leeral na ko ci islaam ba nga xam ne tey am na suñ benn waaye maa ngi koy laaj, ma ne ko tey dañoo.
Amuñu benn wasila bu may Bamba, amuñu benn wasila bu may Bamba. Yaakaaruñu nag ku dul Yàlla. Yàlla moo di sunu borom, defuñ borom keneen ku dul Yàlla, defuñ borom keneen. Yàlla moo ñu bind, amal ñu am da doxal.